Kon mbokki Samsul Huda, ñu dellu si ba tey. Léegi nag dafa am ci lenn ci seex yi, waaye nag kooku bokkul ci doom yi, waaye ci seex yi ci la bokkoon. Ñu daa ko wax Sëriñ Mbay Saar, jaamu Sëriñ Tuubaa, nga xam ni da daan wax sëriñ bi naan ko yàlla nga. Kooku nag bi nga xamante ni si daje nañu ba yëf yi tàng lool, bi borom daaru laajee ngir bëgg a dondu kilifa gi, moom maam Cerno borom daaru, bi mu laajee ngir bëgg a dondu kilifa gi. Waaye nag am na ñu daan ànd ak sëriñ bi, ay seex yu bari, ñu ni daal sëriñ bi la mu waxoon mooy na ko doomam ji di nga xam ne mooy Cheikh Moustapha moo koy wuutu. Waaye bi mbir yi demee ba dem, borom daaru dafa mujj dal di bàyyi, dal di d'accord. Waaye nag seex yi yépp nag dal di jaayante ci Cheikh Moustapha, dal di koy nangul. Donte maam Thierno nag moom bàyyi la ci Cheikh Moustapha, waaye nag jaayantewul ak moom, waaye nag nangul na ko ak xilaafaam, muy xilaafa baayam googi moo bàyyee ko ko, dal di dem nag ci ab dëkkam muy daaru. Waaye nag kii nag ci seex yi nga xam ne bi seex yépp jaayantee, dafa am seex bu bañ, bu ñuy wax Sëriñ Mbay Saar. Moom dafa bañ ni moom daal mooy sëriñ bi, waaw, daal ni daal moom mooy sëriñ bi, moo dondu sëriñ bi, dal di bañ a jaayante, dem ci benn dëkkam bu ñoo wax Ngën Saar, ci wetu Ngën Saar, ab dëkkam la boo xam ni fa la dem ak njaboot gi yépp, dal di génn njaareem, dal di dem foofa nag nekk fa ki dongaam, dal di wax ni moo dondu sëriñ bi. Waaye nag yàlla ci ay mbiram, ginnaaw ba mu demee foofa ca Ngën Saar nekk fa, yàlla def nag ca at mooma, xam nga ni jamono bi sëriñ bi génnee àddina dafa tolloog guerre mondiale, deuxième guerre mondiale bi tàkk ba crise bu bare dal ci àdduna bi, muy crise bu métte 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 métti métti, wax dëgg yàlla, ak bekkoor boo xam ni dafa métti lool. Mu boole koog nag sëriñ Mbay moomu nag fa mu nekkoon dëkk booba, lu mel ni am mbas dal di ko fay fekk, juróom gi di dee, wax dëgg yàlla jur gi di dee, donga yu ci bari sax am feebar ba génn àddina, ba loolu xaw koo jaaxal nag, ci la dal di tiit, dal di am njàqare lool ci mbir yooyu yi. Xam nga ñoom bu ñu jàqee rek ca jamono yooye dañuy yaakaar ni mbirum baatin la, ba tax na ci la joxe ndigal ni nañ ko takkal watiir yi ak fas yi, mu dem tuub ngir jaayante ji ak Cheikh Moustapha. Ndax kat gis na ni, xam naa ni lii mbas mii ko dal, beru gim beru ak féttéerlu googu moo ko ko yóbbee. Nee nañ ñu takk fas yi di dem nag, di fanaan ci dëkk yu ñu jaar, romb fanaan, yendu ba àgg nag ci war a àgg njareem. Nee na mu ni na ngeen di tëgg, bu ngeen di tëgg nag da ngeen di wax naan sëñ Mbay Saar loo wuti woon lan saar, loo wuti woon lan saar, loolu mu leen di wax. Léegi nag bu ñuy tëgg di, xam nga moom da daan tëgg ñuy bàkk ndëndi, sëñ Mbay Saar loo wuti woon ngën saar, mu ni xanaa rëy gat saar. Waaw, loolu la doon wax, sëñ Mbay Saar loo wuti woon gën saar, mu naan xanaa rëy gat saar. Di tëgg di ñëw, mbooloom waa Jurbel di dégg xiin yi ak ndënd yi. Sëñ Modou Moustapha ni waaw loolu lan la? Ñu ne ko ah, jaamu Sëriñ Tuubaa bi de mooy ñëw, sëñ Mbay Saar. Nee na bi mu tollee ba egsi ci bunt bi, Ci buntu kër gu mag, kër sëñ Modou Moussa, ñëpp ñëw. Nee na gaa yi tëgg, sëñ Mbay Saar loo wuti woon ngën saar, mu naan rëy gat saar, xanaa rëy gat saar. Sëñ Moussa dar gémmiñ gi ci gémmiñ gi, sëñ Mbay daal di ñëw ba egsi nag, daal di rëpp ci moom, daal ni ko jaayante naa, tuub naa, doonatuma sëñ Tuubaa, yow yaay sëriñ Tuubaa. Moom cheikh boobu yi nga xam ne mooy sëñ Mbay Saar. Loolu bokk na ci ay xew-xew yoo xam ni jot naa xew ci seex yi sàqi woon, ba tax na tëggam moom yi xiinam yooyu yi sax ba tey boo demee ca dëkk ba, xiin yi waa këram yépp dañuy dóor ay xiin. Tëggam moom yi dañ ay xiin la. Te kooku nag mbiram bokk na ci koo xam ne moo daa wax sëñ bi yàlla nga. Xiinam yooyu yàgg na koo tëgg nag. Xam naa mbir mi day gudd, waaye dinañ ci yam ci mbiram ba beneen yoon incha allah, ñu ñëw continuer waat ci mbirum yooyu yi ak gannaaw ba ak xilaaf yi fi topp ak toogu Serigne Mourou Moustapha ak ya ca xew ak yooyu yëpp incha allah dinañ ko leeral ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.